Mais affaire bi garaaw na, booy. Man lii, man waxoon naa leen ko de. Billahi, waxoon naa leen ne leen dossier police bu DIC yor, bis bu ubbee moo gën a garaaw dossier gendarmerie. Bu fekkee li may wax, wax naa ko bala waxuma ko, yéen ñi may seetaan ñëpp, bu dee waxuma ko rek, nee leen ma da ngay fen, nee leen ma da ngay fen. Sama laay bu bërki démb bii, nee naa, waxoon naa leen lu yàgg ne leen dossier police bis bu ubbee moo gën a garaaw fuuf dossier gendarmerie, ndax dossier police ay homme politique lañ ciy visé. Loolu wax naa ko fii, man waxuma ko. Wax yéen laay laaj, yéen Sénégalais yi ma mos a déglu yëpp, ndax wax naa ko. May leen dossier police ba ma koy wax nag du tey. May leen gars yi, am na dossier boo xamante ne nii DIC moo ko yor, bis bu ubbee moo gën a garaaw fuuf dossier gendarmerie. Te dossier boobu nag ay homme politique lay visé. Lii wax naa leen ko fii ci réew mi, live bi soriwul. Barke Cheikhul Khadim, live bi soriwul, billaahi soriwul. Léegi lii lépp, Diomaye a déjà préparé son plan. Yee, Diomaye a déjà préparé son plan. Taxawal na lépp, Diomaye taxawal na lépp. Ok, dossier bii te pourtant barki démb bi may def live bi, nee naa tee ñu kaa teg ci suuf, ndax dossier bi mën na taal réew mi. Ndax boobu xam naa ci lu bari. Dama ne dossier bi tee ñu kaa nëpp nëppal, teg ko ci suuf, ndax mën na taal réew mi. Wax naa ko ba waxuma ko. Man lu may wax day prouvé waat, ñi koy déglu xam li may wax. Est-ce que naa ko mën a wax ci sëñ Bada Trawlis, architecte bi, architecte bi, ah, architecte bi, ok, merci. Architecte bi dinañ ne ko Trawlis jàpp. Waaw, danañ ne Trawlis architecte bi, danañ ne Trawlis journaliste bi. Ay PV Ndiaga Seck day fuité, day fuité. Ma tel leen ko programmé. PV Ndiaga Seck day fuité. Ndiaga Seck dafa feebar. Dañoo sànni journaliste yi ci faux piste. Ñu génn, ñu ne dañ ko testé négatif. Déedéet, testé wuñ Ndiaga Seck négatif de, séropositif la Ndiaga Seck, séropositif la Ndiaga Seck, séropositif. Dafa am feebar bi, dafa am feebar bi. Enquête yi toog nañu ak moom, laaj nañu ko, mu ne moom bi mu nekkee xale, comme li gars yi expliqué, ñu laaj ko, mu ne moom bàyyi na, bàyyi woon na. Ñu dem ba ca biir, Ndiaga Seck livré 10 personnes. Avant Ndiaga Seck di livré 10 personnes, dafa am 15 personnes yoo xamante ni ñu ngi leen doon wër. Bi ñu jàppee dossier de Linguère bi, xam nga waxoon naa leen fi, bu ñu ko ubbee dossier de Linguère bi DIC yor, kuñ ci jàpp da ngay wax. Am na 15 personnes yu ñuy wër ci biir réew mi, 15 yu ñuy wër. Ndiaga Seck ci 15 yooyu la bokkoon. Ñu jàpp ko ci biir 15 yooyu, te fekk boobu enquête gendarmerie ci téléphone Djibi Dramé, téléphone Djibi, foofu la turu Ndiaga Seck njëkk a génne. Ñu denc loolu, opposé ko, toog di ko xaar, affaire bi génn fële, génnaat fële, ñu woo ko. Man xam nga lu ma ci metti, xam nga lu ma ci metti? Police ak gendarmerie ñoo nar a sonaat, ñoo nar a sonnaat ci mbedd mi. Avant ñoo jàpp Ndiaga Seck, sortie promo 49e promo police les adjudants de police, ñu toog 2 ans et quelques, def nañ seen sortie de promo. Mu nekkoon le 12. Waxoon naa leen fi ne le 12 le 49e promo di génn. Loolu man waxoon naa leen ko fii le 12. Am ñu naan ma bàyyil fenn, am ñu naan ma bàyyil fenn, mais leen le 12 49e promo dañuy def seen sortie. Léegi nag 49e promo le 12 boobu ma leen signalé woon 49e promo la woon, mais nekkutoon agent yi, nekkutoon agent yi. Déglu leen de, adjudant yi la woon ak commissaire yi. Le 19, plus de 4000, 4000 et quelques agents génn. Fii may wax ak yéen nii. Ñëw tamit ci Akhenaton. Yàgg naa leen fii wax, yàgg naa ñëw fii di leen wax ne leen Akhenaton coureur d'argent la. Dafa ñëw jënd mémoire réseaux sociaux yi, maanaam nit ñi nekk ci réseaux sociaux yi.
Di wax ci wàllu Pastef, ñu jàpp ne Pastef la bokk. Akhenaton bokkul Pastef, ma waxaat leen ko. Milité wul Pastef, amul carte de membre Pastef, du Pastef France, du Pastef Paris, du Pastef benn boo xam ne Akhenaton militant la fa, ñëw jënd carte de membre di militer. Bu fekkee ne nee na Pastef la bokk, day nekk sympathisant, mais mënut a nekk partisan. Partisan mooy ko am carte de membre, sympathisant mooy koo xamante ni da ngaa bëgg te tuumal nit, sosal nit, fenal nit la fi Akhenaton nekkee woon. Dégg ngeen la mu waxoon El Malick Ndiaye, bukki bu sàngoo deru béy la. Yàgg na génn fii di song El Malick Ndiaye, man may génn di ko songaat, ma génn di ko songaat nan ko li ngay wax ci El Malick du dëgg. Waa léegi bu doon El Malick bukki bu sàngoo deru béy la, bu doon El Malick Ndiaye dafa ànd ak Diomaye Faye, bu doon El Malick Ndiaye li Diomaye neex, li neex Diomaye moo ko neex, kon tey El Malick Ndiaye tey dinañ ko jox lu toll ni poste Assemblée nationale, mu am caisse noire, mu démissionné, wàcc fa lépp, jël lépp tegaat ko ci loxo Ousmane Sonko. Kooku mooy gor, kooku mooy garmi, kooku bon te musul bon. Gars yi Pastef bëri na ñoo xamante ne dañuy am seen nitu bopp, ñu leen di fay di leen waxloo ñuy wax. Ok, Akhenaton nag dañ koy fay songuloo ko nit mu song ko, loolu moom jikkoom la te ñun ñëpp xam nañ ko. Ok, yaay Faatu, yaay Faatu, yaay Faatu nan, yaay Faatu ja Njaay la tudd xaw ma, te mu nekk ci Feeñal Digital. Femme boobu noonu tamit genre boobu la. Femme boobu noonu ñun ñëpp gis nañ ay témoignages yu rafet yu mu doon wax ci Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam ku baax la, Khoureychi Thiam ku yaatu la, Khoureychi Thiam ku bëgg Sonko la, Khoureychi Thiam ku def nangam la, di wax lépp lu mu xalaat ci xul lu baax wax na ko ci Khoureychi Thiam. Femme boobu noonu tey moo nekk dëmm tey toog ci réseaux sociaux yi, yaa Fatima di bëgg seeñu yaxu Khoureychi Thiam. Ma wax leen nag, femme bi daa nopp Khoureychi rek, da kaa noboon, Khoureychi nobu ko. Femme bi topp na Khoureychi toppin bu nekk pour Khoureychi jël ko def ko soxna. Khoureychi na ko yow sœur laa la jàppee. Dafa noboon Khoureychi Thiam, Khoureychi Thiam nobu ko. Moo tax rek femme bi fi mu toll nii ñu fay ko wekkee rek mu commencé taxaw di yàq deru Khoureychi Thiam. Say témoignage mi ngi fii, lii yaa ko témoin woon nit ki nag. Yaay Fatima, wax leen ko ne ko Idy Missionnaire nee na je te défie. Man képp ku ma fi mës a défier ci combat, boo daw duma daw. J'ai la force, j'ai la flemme, j'ai mes informateurs, lépp. Billahi boo bàyyiwul doomu deru jàmbur ji ak doomu jàmbur ji nga jàpp di yàq, di saaga ndeyam, di def nangam, maa ngi samay information, maa ngi samay information yi leer sa diggante ak sa jëkkër, li la jëlee sa kër jëkkër, li la tàggalee sa jëkkër, lépp la nga fa def maa ngi ak moom. Billahi je vais vous attaquer verbalement et physiquement. Lépp loo bëgg dinaa la ci song, te bu ma la dóoree da ngay gaañu. Boo weddee laagal jiji moo dàq saaga ndey ci ku Yàlla bind. Man rek la ragal. Barke Serigne Touba, jigi daf maa bloqué WhatsApp, daf maa bloqué TikTok. Xam ngeen ku dem ba jigi di la bloqué, ngeen war a xam ne kii il a la force de se combattre. Jiji daf maa bloqué TikTok, du may gisati TikTok am, ay TikTok am du ma ko gis, lu mu dugal du ma ko gis, daf ma bloqué teg la def bloqué. WhatsApp daf ma bloqué, bi ma ko tàmbur ba taxee 3 jours yu mat sëkk, génneel ko ay information yu leer nañ ci moom, ci la daw. Xam nga ne ku jigéen làmmiñam bu ñaaw, ku dem ba mu daw la ba lay bloqué, barke Serigne Touba nga xam ne am nga force. J'ai la force de se combattre. Xeex rek laa jàng, jàng ma lu dul xeex. Awaskiti sama yoon newu ci moom, musul dugg sama 18, liggantewuma ko, bokkuñu li prôné. Man maa ngi Pastef, moom mi ngi feneen. Xeexuma ak Awaskiti, du sama kii, du sama classe woo ma ak moom sax. Man du may classe. Dafay am loo xam ne yenn saa yi dama koy bëgg a wax, am loo xam du ma ko bëgg a wax, mais je fais partie sur les hommes les plus renseignés du Sénégal. Renseignement moom mën ngeen ko gisee. Ok, kon dossier 87 morts yi day ubbi, day ubbi. Ma waxaat leen ko tey, dossier 87 morts yi day ubbi. Te martyrs yi ubbi na. Loolu Idy Missionnaire waxoon na leen ko fii, ngeen dégg ko, ngeen ñàkk ko dégg. Mus naa toog fii, mu ngi fii sama live, may leen dossier martyrs yi ubbi na, ubbi na. Waaw, ubbi na. Ñi ngi def enquête yi, ñi ngi def enquête yi. Te loolu noonu, dossier boobu noonu, waxoon naa ko fii. Man damaa tàmbale woon di wax ay patriote ñun ñi man ma bokk ak man ci benn parti, may patriote, gëm projet bi, nekk patriote, di liggéey projet bi, daj ci lu ci ñu bari dajul. Ñooñu ñoo jiite woon, ñu taxawoon di ma saaga. Te man sama wax du fanaan àll, day guddee rek, mais du fanaan Léegi nag, dossier bi gendarmerie yoroon doon woote enquête yi ak crime yeeg ñoom seen dossier boobu day ubbeekuwaat, te dañ ciy woo Ousmane Sonko. Muy benn, ma wax leen ko tey. Deuxième chose bi ci topp muy enquête ci dossier 87 morts yi. 87 morts ubbi na, day ubbi nii tout près, tout de suite, yàggul dara. Bu ñuy julli ba pare nga gis mu ubbi. Boo yu bari woo nañ leen ci waa Pastef yi, enquête leen. Moo tax Diomaye bi ñu ko posé question keroog ci les martyrs, commencé nañu ko bu yàgg, gendarmerie commencé na ko, ministre de justice mettre na ko ci dispositif la gendarmerie nationale. Gendarmerie nationale commencé nañu di ki liggéey liggéey. Ñu ci bari, presque 90 % yi woo nañ leen fa. Lii Diomaye moo ko wax ma la waxu ko? Diomaye moo ko wax ma la waxu ko? Gars yi, Diomaye moo ko wax ma la waxu ko? Bu dee wax ko rek nee ma wax ko ma jàll. Diomaye wax ko, Diomaye moo ko wax. Dossier boobu nag complémentaire d'enquête yi, Ousmane Sonko la ñuy xaar. Sonko lañ ci doon xaar pour l'appel à l'insurrection, dañ ko ciy woo. Man maa leen ko wax billahi. Ma jëlaat sama bi, sama fooy, ma signé waat ko. Damaa signé woon bee, man maay signé waat bii. Xool leen, fii laa koy signé, ñëpp di gis. Xool leen, signé waat naa ko nii. Diomaye Faye du dem 2029, élection 2029. Diomaye Faye du demandoo Ousmane Sonko. Sonkoy dem, Diomaye toog, mbala Diomaye dem, Sonko toog, mbala réew mi rajaxoo. Loolu moom man maa leen ko wax. Sonko ak Diomaye du ñu bokk ànd ñoom ñaar 2029 élection. Sonko candidaté, Diomaye candidaté. Waaw, maa ko wax, maa ko wax, tey laa ko wax. Dagg leen gars yi, lii du fi jógee, lii du fi jógee. Lii xam ngeen lii lan la? Lii mbedd la, ku dox daj. Fi mu toll nii, ñi may seetaan ñëpp, kenn nekk sama, ñu ci bëri newuñ sama abonné. Mun nañ ma seetaan tey, suba duñ ma seetaan. Dañoo dox rek yem ci man rek, ñu toog du ma seetaan. 2029, élection 2029, Sonko ak Diomaye du ñu nekkandoo candidat. Diomaye moo la gën a xam ne bu demee 2029 ak Ousmane Sonko élection, du foon ñeex, du foon ñeex. Yéen a gën a xam ne 2029 Diomaye ak Sonko ànd élection, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar nii, ñu ne Diomaye Faye nii, ñu ne Pastef la bokkoon, ñu ne man ca élection ya dafa bëgg a nekkaat président. Ñu ne Ousmane Sonko, ñu ne mi ngi ci élection ya, dafa bëgg a nekkaat président. Ñoom ñaar ñu ànd dem premier tour, balaa ñoo wax 8 heures, 8 heures une minute, Sonko da ngay rajaxe, da ngay duur ba tuub ci kawam. Képp ko ànd ak moom mu dóor àll ba toog ci kawam. Sonko, il est l'homme, lu ko waaye mën a bañ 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 bañ, il est l'homme le plus populaire au Sénégal. Ma affiché waat leen tamit lu bees. Déglu leen de, takk leen téere de. Lendemain Tabaski, lendemain Tabaski, lendemain Tabaski, buñ tabaskee ba pare, di ngeen gis benn journaliste. Damay junj rek, junj laay def. Buñ tabaskee ba pare, dina am benn journaliste mbala ñaari journaliste apériste yu bokkoon APR yu génn. Yu génn invité benn nit muy wax ak ñoom ci mbirum Ousmane Sonko. Fii laa yem. Lii mooy affiche bi, affiche baa ngi nii. Bu ñu tabaskee ba pare, dagg leen phase bii, dina am benn nit bu génn dugg ci journaliste APR di def ay déclaration yu jëm ci Ousmane Sonko. Du ma wax tur, du ma wax tur kenn. Ku ci nekk nan la sa sixième sens doy, nga jéem a xool fan ngay daw pour wuti fa. C'est noté, merci Awa Dieng, merci, c'est noté. Après Tabaski, Awa Dieng, après Tabaski, la fête de Tabaski. Ok, journaliste du ma Madiambal Diagne. Journaliste yi jigéen la ñuy doon, journaliste yu jigéen la ñuy doon, yu jigéen, yu jigéen yu siiwoon ci pouvoir bi fi jóge. Danañ def interview, def invité. Loolu après Tabaski la. Bi ñu leen bien reçu, Dagg leen phase bii, di ngeen ko gis. Bët ngeen ciy teg nii, fang rang dang kang rang rang. Démissionnaire du fi waxantu, talu ko. Seen tur moom mi ngi fi affiché boobu ba léegi. Am na ñaar ñu fi bind seen tur, ñaari journalistes yi am na ñu fi bind seen tur fii. Ñu bëri ngi bind journal, tur journaliste, mais am na ñaar ñu war a génn. Du may moo Ndour Faye moom élagi leen ko, génne leen ko ci. Ok, du may moo Ndour Faye. Ok, léegi mbirum ñaari tur yi, borom ñaari tur yi, am na ki policier bu daw. Li leen kee wax dëgg la, policier boobu affiché woon naa leen ko fi. Du sax agent, du sax agent. Ci biir weeru koor bi waxoon naa ne leen am na benn adjudant de police boo xamante ni dafa melewu ci borom ñaari tur yi. Waxoon naa ko fi, man waxuma ko fi woon ci biir weeru koor bi, ndax loolu waxoon naa ko, man waxuma ko woon gars yi, waxoon naa ko, man waxuma ko woon ci ñi ma mës a seetaan. Waxuma leen woon ne am na adjudant de police bu ñu war a arrêté. Adjudant de police boobu nag élément BMS la, élément BMS la, maanaam élément renseignement généraux la. Jël na carte police am, sànni ko kaw la, daw na génn réew mi. Waa doole ma laaj ana Mbay Garmi, Mbay Garmi anamu, Mbay Garmi bu TFM anamu, Mbay Garmi bu TFM anamu, Mbay Garmi, Garmi, Garmi bu TFM anamu. Mbay Garmi daw na, il n'est pas en voyage, daw na, mi ngi fii, ñëw na, yegsi na, daw na. Waaw, ana Massiré, xaw ma Massiré la tudd, xaw ma kii tuddoon naa fi turam, neen moo doon organiser soirée góor jigéen ña. Kii nii anamu, daw na, moom it daw na. Gaa yaa ngi daw ko xaj. Laa ilaaha illallah. Massiré, l'ami de Fanta Mboup. Gis mu wóor, wax mu leer. Man ma ne, est-ce que xam ngeen ne même Bamba Cissé, même maître Bamba Cissé day tëb? Man maa leen ko wax, parce que ñoom bi police demee jël téléphone Ndiaga Seck, dañ ne Bamba Cissé moom moo doon brouiller piste bi. Dañ ne Bamba Cissé moo brouiller piste bi. Man xamoon, man leeroon na ma leer Yàlla ne tey jii dossier yi ubbeeku. Am ñu ma doon wax naan damay fen. Mi ngi sama fii, may leen chamboulement dafay am. Ma cité leen ay commissaire, te commissaire yi ma leen cité ay divisionnaire lañ de classe exceptionnelle. Am ñu leen jiitu. Jomaay moo kenn ki ma leen waxoon ne leen moom mooy nekk, mooy remplacer DG police. Yee, Diomaye a déjà préparé son plan. Taxawal na lépp, Diomaye taxawal na lépp. Doole ma laaj kañ lañ opposé Ndiaga Seck. Bi gisaguma ngeen laaj ma ko de. Bi ñu exploité téléphone Djiby Dramé, ci lañ ko opposé, gendarmerie opposé ko, police opposé ko, ñu opposé ko fépp ci frontière yi. Bi mu dawee ba ñibbisi, bi gendarmerie bi ñu jëlee téléphone Djiby Dramé di ko exploité, ci la ñu gis ay message yu Ndiaga Seck ak Djiby Dramé. Boobu jàppaguñ sax Mamadou Lamine, jàppaguñ sax Mamadou Lamine. Kiñ ne moo boole Ndiaga Seck, boobu jàppaguñu ko, tegaguñ ko loxo. La ñu gis ci téléphone Djiby Dramé Ndiaga Seck, ñu opposé ko. Léegi foofu, pour ñu gën a amaat ay message yu gën a leer nañ ni midi, ci la ñu dem jàpp Mamadou Lamine. Mamadou Lamine mu ne seq na ak Djiby Dramé.
Mamadou Lamine dafa sida. Djiby Dramé dafa am feebar bi, man maa leen ko wax. Pape kii Ndiaga Seck dafa am jàngoro bi, te nee naa leen fan yu néew nii, fan yu néew di ngeen ko teg bët laa wax. Li may wax yàggatul nii ngeen koy gis nii. Ay certificat médicalu Ndiaga Seck, li nga ko defal, xool yaramam, xool wér gi yaramam, dina génn ci mbedd mi, day génn nii ci mbedd mi nii, Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Man maa leen ko wax. Bon, man ma ne PV Ndiaga Seck, boo leen ko gisee ci mbedd mi, xam leen ni Idy Missionnaire wax na leen ko. Ndiaga Seck dafa am feebar bi. Bi mu waxee 10 présumés yi nga xamante ni ñoom la seqal li nga xamante ni moom mooy mbirum ji borom ñaari tur yi. Moom Ndiaga Seck, bi mu waxee 10 yi, 10 yooyu noonu, dafa am benn journaliste pastefien buñ ci tuddaale ci 10 yi, mooy ñett yi nga xamante ni moom la gars yi bu ñu tabaskee pare leen di arrêté bu di jiitu ñëpp. Mais wóor na Rasulillahi, xam naa leen. Kenn ki journaliste la, journaliste la pastefien. Keneen gi architecte la, architecte. Déglu leen, architecte bu yëngu ci BTP, architecte. Ndiaga Seck tudd na ko fa. Bi mu waxee 10 ba pare, dañoo jël téléphone am, yóbbu téléphone bi, ubbiwaat lépp téléphone bi comme bi muy doog a ñëw, ni mu meloon ci ndeyam ak baayam, nga xamante ni amul dara. Lépp lu ci mës a nekk ci message, même bu dee message foo la sax, foo comme man may fooy sama copain borom jamono, ne ko yee borom nagam booy fii, je t'aime waay booy, je t'aime. Affaire loolu sax laa waxal ne ni dem nañ jëli ko ci ay téléphone Ndiaga Seck. Te lii ma leen di wax du deñ. Jël leen fu neex waaye daggal nga yóbbu, fu neex waaye daggal nga yóbbu. Tey barke laa ilaha illallah, bi Sonko taxawee Assemblée nationale bi, man ci laa yëg ne buy pare assemblée, Diomaye da koy dàq. 17 heures, 17 heures. 17 heures. Rodriguez daw na, ma nga Portugal, dafa am foofu neutralisation. Duma wax tur. Architecte bu dëkk Casamance, Rodriguez, journaliste de DG télévision, ñii ñëpp Ndiaga Seck livré na seen numéro téléphone, livré na seen numéro téléphone, joxe na ko, joxe seen tur ak seen sant. Pape Ndiaye bu Walfadjri, avant arrestation Ndiaga Seck, am na benn wax bu mu fi waxoon, am ñu génn di ko saaga naan ko Pape Ndiaye ak a mën a fen. Pape Ndiaye waxoon na leen ne leen danañ arrêté ay homme politique. Pape Ndiaye waxoon na leen ko fii. Léegi nag bi Ndiaga Seck waxee ba pare, dañoo jël li Ndiaga Seck wax, ñu ne loolu du ay preuve suffisant, du ay preuve suffisant. Joxe na 10 personnes. Te ci biir enquête Ndiaga Seck, ñoom laaj nañu ko question: lan nga seq ak Ousmane Sonko? Question boobu daw na ci biir police: lan nga seq ak Ousmane Sonko? Laaj nañ ko loolu moom Ndiaga Seck, mu ne musuma seq ak moom dara. Ndiaga Seck moo wax de,